Formule bii, li ko tax a jóg mooy nooy tëralee objectif ngir réaliser ko. Décider exactement lan nga bëgg. Toogal nga décider sa bopp lan nga bëgg ci sa àdduna, wala nga toog ak ku la féete kaw, discuter ak moom ci say objectif ak fan nga bëgg a yegg, fan ngay xaar sa bopp. Bindal say objectif, xalaatal ci kaw kayit. Soo bindee sa objectif, dalay jox forme bu leer, ndax danga créer loo mën a laal. Objectif soo ko bindul ndax naan bëgg naa def nangam wala bëgg naa am nangam, loolu doonul objectif, waaye gént la ak i mébét. Tegal temps boo war a yegg ci sa objectif. Misaal, fii ak semaine bi di jeex dinaa lire livre sangam bam jeex. Décision wala objectif bu amul waxtu, borom du yàkkamti dara, du am commencement wala fin bu leer. Amal liste boo xam ne loo ciy bind mooy lépp loo xalaat ne moom nga war a def ngir yegg ci sa objectif. Misaal, boo dee commerçant bëgg a jaay benn quantité ci say bagage balaa at mi jeex, loolu mooy sa objectif. Li ngay bindaat fii mooy yan activité nga war a def ngir réaliser loolu. Organiser sa liste bi mu doon plan. Na am ay priorité, yan moo gën a am solo tey jiitu ak yan moo war a topp. Ginnaaw boo amee plan, gaawal nga liggéey ci léegi. Defal lépp li nga bind. Plan bu yemamaay te borom topp ko di ci liggéey moo gën plan bu excellent te borom deful dara. Ngir am li nga bëgg, action mënul ñàkk. Na nga dogu ci def chaque jour lu lay gën a jegeel sa objectif. Maçon bi su bëggee tabax benn néeg ba mu taxaw, bés bu nekk mu teg ay briques, loolu da koy gën a jegeel bëgg-bëggam, te mooy néeg bi yegg. Te su continuer noonu dina yegg.